Ak Eumeu lan la?
Waaw, Doudou suma rakk la te suma jarbaat la tamit. Ok. Waaw, mu nekk xale bu yaru, xale bu baax, koo xam ne du tricher, ku dëggu. Waaw, vraiment maa ngi moom tamit kenn lañ, duñ ñaar. Ba pare mu nekk xale boo xam ne ku am avenir ci làmb la, ku gëm boppam la, ku dëggu la. Duñ def lu ñaanal ko, di wax waa Joof yëpp, Joof yor Pikine yëpp, na gaa yëpp topp ci ginnaaw ñaanal ko, parce que man xam naa ne ku mën a téye làmb rek la. Muy moom, muy saa bogal. Waaw, muy boy yi ma yor yëpp tamit, muy ngaraaf. Tamit aussi noonu la demee.
Fils de Sadio.
Fils de Sadio. Noonu la demee. Booy yëpp sumay gaañ lañ. Waaye booy yëpp sumay gaañ lañ, mais du saane moom tamit beneen affaire la ko am, suma gaañ la. Saa bogal moom tamit noonu, ku lim da ngay jóom, mais daal xam nga dafa xam dañoo deg ci combat bi coono. Xam nga nit koo xam ne yéen nekk chaque jour di liggéeyandoo. Bokk ay bés mu dem bëre daan, kii bëre daan, lu bugg du yow nga daan. Waaw, loolu la quoi. Waaw, loolu la, loolu muy def noonu lu dëggu ci moom la quoi.
Lu dëggu la ci.
Combat bi amul lu mu ci dajul, amul lu mu ci sonnul. Mais profité tamit di nuyu sergent Bachir. Waaw, Bachir tamit vraiment sonn ci combat bi. Ibrahima Diop.
Kajoor.
Kajoor kenn mënul ko ci làmb ci, vraiment taxu na ma, ku gëm Pikine la. Thierno Ndomba tamit aussi vraiment. Voilà, Thierno, waaw.
Waaw, léegi
Jàmbaar la Thierno Ndomba, non attends tuuti, Thierno Ndomba.
Waaw.
Mention spéciale.
Waaw.
Parce que tamit aussi lépp lu doomu Pikine yëngu rek, lu doomu Pikine jug rek da ci dugg. Muy Thierno Ndomba, ku yàgg taxaw Pikine waaye la, ku yàgg sonn ci waa Pikine la. Di nuyu te Abdou Karim Sall, Khady Traza, maa ngi ko nuyu di waa Lac Rose.
Ok.
Ak waa Lat Menga yëpp. Docteur Mokoumba, non attends, bu ma dag, non, d'accord.
Waaw.
Docteur Mokoumba Diouf. Moom tamit vraiment jàpp na ci combat bi, sonn na ci combat bi tamit, ñu koy nuyu bu baax.
nga ñëw ci remerciement. Dañu jàpp ci combat
Non, Ora moom tamit aussi mention spéciale.
Waaw.
Waaw, parce que tamit aussi mbër làmb mënoo ko tëgg sans.
Déedéet, sans sponsor.
Sans sponsor.
Surtout yéen.
Di wax Sénégal tamit aussi, Sénégal rek. Ku nekk jëmale sa bopp.
Ora daal li ma mën a wax si ñoom.
Père, xaaral, père. Dimbali ñu rek.
Mais démérité wuñu.
Père Bara.
Li ngeen àndee woon ak Mansour Ba mii, dañ leen di ñaan saison bii ñu dëgmal, na ànd bi gën a taxaw.
Duñ ko baa mu wax de.
Parce que nag feccum liir su neexee ndey jaatiyee ca mbagg ya. Kon yéen bu promoteur bi mënee def dara, yéen a nekk ca suuf di yëngal mbir mi pour mu mën a taxaw taxawaay bu jekk. Ora ca kaw ca kanam.
Waaw.
Franc.
Waaw.
Loolu lan moo ci ay?
Déedéet, dara ayu ci Ora.
Aca, mu gaaw, mu gaaw.
Franc.
Lamine, Franc, yow tamit question bi dama dalal sa mag après combat bi muy Laurent, mu wax par rapport ak ni nga jànge làmb ak ñi nga ko seqal. Mu mel ni bi ngay jàng làmb sax mën nañ ne ñooñu gisuñu leen, mën nañ lim ku mel ni Edouard Dimbale Jox, Ablaye Thiam, Lay Njombar, Mbalka Maak ak Gongle Ngoye.
Maa leen xam.
Mais dama gis que ni, dama seetlu que ni fidélité bi nga xam ne wala déggal gi nga leen déggal te say mbokk yegg ba ci ne, parce que sa mag moo wax ci micro que ni ñoom sa làmb duñ ci def, duñ ci dindi lu dul ñooñu dañ leen ne def leen wala dindi leen, parce que duñu joxe bopp rocc ci làmmiñ. Sa digganteeg ñooñu bañ ne Franc, Franc wu séréer yi la, Franc waa Jiwaalo la.
Waaw, di profité ci occasion bi nuyu Edouard Dimle Jox ak René Ngoye, xam nga, Lay Ñombar ak Mbalkamaak borom Marloj, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. D'abord foofu laa nekkoon ci 15 août bi, di leen ndokkale waa Joal Fadiouth yëpp.
Yaa ngi woon Jiwaalo.
Waaw, tey laa ñëw quoi. Di leen ndokkale ancien gloire Fadiouth yëpp. Ñoom tamit di leen ziar bu baax, parce que dañ ma fa tuddee woon benn xawaare, dañ ma fa invité woon quoi. Ay ñoom Mamadou Ndiaye ñu ngi fa, ñoom Dimle Jox, champion yu nekk ci île boobu yëpp ñu ngi woon foofu. Ay ñoom Babou, ñoom Maam Jegaan, ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar bu baax a baax. Waaw, maa ngi ñoom en fait dañoo yàgg quoi, comprendre nga, su may frère lañu, su may mag lañu, ba deret sax moo dem ba dugg ci diggante bi.
Deret.
Waaw, deret dem na ba ci dugg, xam nga.
Ci naka?
Parce que tey bu may nekk loo xam ne mooy nekk tout tànk la, xam nga, ak léegi ñoom xamante nañ suma waa kër, sama kër, suñu kër amuñu sens interdit. Maag ñoom du ñu réeroo ci dara, lépp dañuy déggante, xam nga, ñu may conseil, ñu may jàppale baax, ma leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm quoi.
Ñoom lu tax bu dul làmb bëgguñoo feeñ, maanaam duñ feeñ? Sa làmb rek lañ leen di gis.
Ah mais ñooñu ay mbër lañu, ñoom ñu ngi si yeneen kii, xam nga, làmb rek nekku fi lu dox. Ñoom ñu ngi si yeneen, ñu ngi seen affaire seen bopp quoi, te ay kilifa lañu, ay responsable lañu waaye.
Mbalka lu muy yee ci Franc?
Waaye ñoo ñëpp samay waay, ñoo ñëpp ay jàmbaar lañu. Man ñoo ñëpp ay jàmbaar lañu.
Am na solo.
Xam nga, di profité aussi tamit di nuyu, xam nga, waa Mboro, maa ngi lay nuyu bu baax. Laurent, maa ngi lay jox xa nuyoo bi, maa ngi lay jox nuyoo bi nga nuyul ma waa Mboro, di leen ziar bu baax a baax.
Ñëwal, ñëwal ci kii.
Du ma fàtte tamit grand Mor Ndoye, waa salle bi, ak grand Zëm.
Ok.
Monument parcelle, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ora.
Xam nga, di nuyuwaat aussi.
Fay léegi dinañ ñëw Franc, après dinañ leen jox ngeen tàggatoo, nuyu remercier ñi leen jàppale woon ñëpp. Fay, maa ngi lay nuyu di la ziar, loo ñuy mën a wax ci Ora?
Lamine, maa ngi lay ziar, Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Bon, déjà li ma gis tey ci assistance bi, déjà je tenais à féliciter Mansour. Mu nekk vraiment ndaw boo xam man sama frère la. D'abord loolu laa mën a wax ci moom. Te tey li ma gis fii tey rek, saa ma doon envie sax ma nekk chroniqueur, da ngay am envie joxe sa avis, xam nga, parce que vraiment ñaari champion yi toog fii tey dafa am lu ñu wone.
Ndeysaan. Waaw.
Te dafa am benn image bu ñu andi ba pare. Dama bëgg wax si ñoom avant may wax ci Ora, parce que ñoom mën naa ne làmb dafa inspiré lu bëri Ora.
Waaw.
Eumeu Sène mi, man je l'appelle le gladiateur, parce que à l'époque des Romains moom dafa jikko romain, du ñu bàyyi. Parce que bu yoree romain dañ la naan boo yoree sa bouclier, yor sa glaive, glaive mooy lance bi nga yor, soo daanoo teg oom sax boo ko tegee da ngay jug say loxo dem. Kon ne ba tëdd. Am na film bu ñuy wax 300, seen jikko la yor. Moom kese bu jàkkaarloo woon ak ay gaynde day dem ba jeex. Franc tamit nekk gaynde, andi loo xamante ne jaaxal ñëpp, parce que ku jàkkaarloog Eumeu Sène mu lay dóor, ngay nàcc, ngay ñëw ci kawam, vraiment jàmbaar.
Dëgg la.
Kenn defagu ko.
Dëgg la.
Mu ñëw def réaliser exploit bu kii nekk ndaanaan. Man sama yaay mbërëm a ngi nii, te man je suis au milieu, sama yaay chrétienne la, sama papa musulman la.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Donc Franc tamit nekk benn exemple, nekk frère, kii nekk frère.
Ndeysaan.
Dama neutroon ci combat bi kii, pour vous dire maa ngi koy door a gis, mais am naa cofeel ci ñoom boo xamante ne ay référence lañu.
Ndeysaan.
Te nee naa làmb dañoo toll foo xamante ne pour mu jëm fu sori, histoire daf ko war a bind. L'histoire des légendes, loolu dañ ko war di ko def. Ñii di leen yëkkati, am fu ñu leen teg, am renom bu ñu leen jox, parce que ñoom seen histoire rek day yóbbu làmb fu sori.
Am na solo.
Ora nag tey bu ñu jëlee décision dugg ci làmb ji, dañoo andi tey ñëw accompagner, parce que tey gis nañ ne làmb léegi performance la.
Waaw.
Performance la. Eumeu Sène dafa lu am solo bu mu takkee laa pataake bi, xaw ma nu ñu koy waxee.
Waaw.
Ba mu sonnee lu mu def, ba mu waddee dafa ne alhamdulilah.
Waaw.
Donc moom yaakaaru sax ci lu mu takk, mais ci dooleem la yaakaar. Franc tamit dooleem la yaakaar. Ñu gis ne léegi ñoom ñëpp ils ont compris le message. Doole liggéey moo lay may li nga bëgg. Te ñoom kii li mu wax dafa am solo, santeem da cee am bët teg ci li muy lekk. Franc la même chose, mu nekk ndaw xam ne fi mu toll, capacité bi mu am peut-être dans 10 ans du ko amati. Donc ñun ni ñoo andi produit bu sain boo xamante ne amul colorant, amul conservateur, amul caféine, amul taurine. Lem, limon, orange ak sept vitamines lañ ko defaree.
Laa ilaaha.
Tey maanaam tey boo lekkoon kilo yàpp heure bi ñu toog, boo jëlee lii nga naan ko, sa transit intestinal balaa 2 heures du matin nga digérer li nga lekk yëpp.
Lem li mu orange.
Te boo ko naanee da ngay
Benn rek.
Ora bi sept vitamines, sept vitamines yi baax ci circulation sanguine, cardiovasculaire.
jàkkoor.
Maanaam tey moo tax ñu dugg ci làmb, parce que ñii dañ leen war a accompagner ci lu sain.
Sa morom mooy calmé de, li ma la wax rek de, xale du ma calmé de.
Ñu war a ñëw tamit ci côté santé. Santé mooy tey ñii, parce que ñii tey mun naa ne même suñu athlètes yi ñu am, ce sont des compétiteurs. Li ñuy def, longévité bi, capacité potentielle bi ñuy dégager. Tey ku mën tey un 125, 130 kilos nga jàkkaarloog moom, yóbbu ko ardo wala ngeen taxaw à benn bras nga sànni nit ñaari loxo, nga gis performance yi ñuy def, nga xam ne ñii vraiment tey boo jëloon 10 pays au monde nga jago tegloo leen entraînement yi ñuy def, amuñu capacité boobu.
Wax ma li
Donc tey produit bi ñëw pour accompagner leen, ñëw andi si sur le terrain. Te ba pare c'est un produit tout âge, so ñoom papa yi mën nañ ko jël sans risque, ndax amul suukar, amul
Màgget mën na koo jël comme kii, xale mën na koo jël.
naan naa ci ñaar léegi.
suukar de,
Tout de suite fii.
amul suukar, lem lañ ko suukare, lem rek la am, limon, orange, vitamine.
Ah kon jeex na.
Xale yi mën nañ ko jël, événement xew loo leen am, Ora bi mi ngi fi.
Bu ko jox da koy jaay.
Mais ñii moom champion yi moom
Daanaan yaa ngi nii.
Wala bàyyi nii.
vraiment balaa ñuy dem ne leen ñoom ñëpp
Wuyul wuyul Eumeu Sène. Waaw.
Eumeu Sène, Franc, seeni pak ngi leen di xaar.
Uyu ma
Exactly.
Bu ñu demee
Wuyul.
Moussa Faye, waa terrasse xam nañ li may wax, dañuy naan bu seddee.
ñun ñoo leen di accompagner. Waaw, jeex na tàkk,
Xoolal.
jeex na Ora,
Lu mu am la yóbbu, lu mu yóbbu la bëgg. Lu mu yóbbu la bëgg.
macha Allah.
Lu mu yóbbu la bëgg.
Donc Lamine, pour terminer rek, pour wax la ne
Waaw.
Exactly.
Mais liggéey bi nga liggéey ak Mansour wala liggéey bi nga liggéey ak Mansour, kontaan ngeen ci.
ci loolu laa bëgg a ñëw, ci loolu laa bëgg a ñëw sax, parce que Mansour tamit mu yombalal ñu bëri. Du mu ñëwee mënoon na ñëw ne ah ñi produit bu bees lañ, du ma jël risque. Mais bañ ko waxee produit bi si nekk, moom ça a répondu déjà à vocation, mooy tey andi leen loo xamante ni innovation la. Te ba pare côté santé bi surtout laay wax, maanaam tey nit ñi ñuy communiquer, parce que ñii dama ne waru nekk ambassadeur seulement seen sport. Tey dañ leen war di dégg ci leneen, parce que nit ñi dañuy dégg ci leneen. Les entrepreneurs sax dañuy xool ci ñii, parce que da ngay nekk ndaw am âge Franc, nga ne tey non Franc gëm-gëm bi mu am, Eumeu Sène nga am âge am nga nekk mag, nga ne gëm-gëm bi mu am. Donc c'est important. Tey Mansour Ba ñëw boole leen, jël dooleem lu mu am ak lu mu amul, risqué dugg ci làmb, nekk jeune, ñun tam ñu nekk ay jeune, ñu nangoo ànd ak moom. Ñu ne tey la nouvelle relève ci làmb tey ñun ñii la war a doon, ñun ñii ñoo ko war a yóbbu feneen, te du dara lu dul ak ñii.
Absolument.
Parce que tey Franc am na ay rakk yu taxaw di ko xaar, Eumeu Sène ubbi na beneen bunt.
Absolument.
Y a d'autres lutteurs qui sont là, des jeunes. Ñun nag xooluñu mag, xooluñu ndaw, mais ñii ce sont des parce que performance yi ñuy def dafa jar a saluer. Man je dis même pas sax ñi leen ak, mais seen i performance te Ora dafa ñëw pour accompagner.
Kon liggéey bi continuer ak Jàmbaar Production.
Day continuer incha Allah.
Jërëjëf.
Boisson baa ngi Seen performance.
Père Mansour.
Joxal Père Mansour mun naan benn.
Entraînement ci lépp.
Père Mansour, waaw.
Instant yi daal Eumeu, Franc, yeneen mbër yëpp ñu ngi
Non, Père Pala. Acca.
Acca.